أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci darsu fajar yi, di ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ba tey ñu toll ci darsu tabaski yi. Mbokk jullit yi, lislaam natt na 20 ayib yoo xam ne xar bu ko amee kenn du ko tabaskee. 20 ayib yoo xam ne bu tàbbee cim xarum tabaski kenn du ko tabaskee. Yooyu ba ci jiitu mooy al amyaau, xar bu gumba kenn du ko tabaskee. Xar bu gumba kenn du ko tabaskee ndax matut. Ñaareel bi mooy al awraau al bayyinu awruha, mooy bu pat boo xam ne pat bi leer na nañ ba ku ko gis xam ne xar mi dafa pat. Bee dafa gumba du gis, bii dafa pat benn bët la ba mbir mi daal di leer naññ ba ku ko gis xam ne xar mi am pat la. Ñaari xar yi ci tabaski kenn du leen tabaskee. Ñetteelu xar mooy maqtuuatul lisaani bil kulliya, mooy xar mi nga xam ne làmmiñ bi dafa dagg lépp, làmmiñ bi lépp a dagg, xar moomu kenn du ko tabaskee. Wala zahaba min lisaaniha miqdaaru kasir, wala lenn genn wàll ci làmmiñ bi wala li ëpp ci làmmiñ bi daa di dem, xar moomu mbokk jullit yi kenn du ko tabaskee. Juróomeelu xar boo xam ne kenn du ko tabaskee mooy aljadaau wa hiya maqtuatul anfi, mooy xar boo xam ne bakkan bi dafa dagg, amul bakkan. Kon gis ngeen juróomi xara ngi nii yoo xam ne ab jullit du ko tabaskee. Xar bu gumba kenn du ko tabaskee. Xar bu patt ba patt ma leer naññ kenn du ko tabaskee. Xar bu amul làmmiñ kenn du ko tabaskee. Xar bu genn wàllu làmmiñ bi dem kenn du ko tabaskee. Xar bu amul bakkan boo xam ne bakkan bi dafa dagg ba lépp lelleeku kenn du ko tabaskee. Juróom benneel mooy maqtuatul uznayni, mooy xar moo xam ne dañoo dagg ñaari nopp yi wala aw ihdahuma wala benn bi. Ñaari nopp yëpp dañ koo dagg, xar mi manqué na kenn du ko tabaskee. Benn nopp bi dañ koo dagg, manqué na kenn du ko tabaskee. Wa kazalika ashakka, mooy boo xam ne moom noonu la juddoo amul ay nopp, faaqidatul uznayni aw ihdahuma xilqa. Xar moom noonu la juddoo, moom bi muy ñëw indaalewul ay nopp wala benn nopp la indaale. Xar yi juróom benn xar yi yépp boroom xam-xam yi dañoo dàq ñu tabaskee leen. Juróom ñaareel mooy ma zahaba baadul uzni mutlaqan, mooy lenn ci genn wàllu nopp bi daa di dem. Ñaari nopp la am, ñaari nopp yi benn bi dafa dagg ci digg ba, mooy kon benn ak genn wàll la am, xar moom kenn du ko tabaskee. Juróom-ñetteel mbokk yi mooy al arja al bayyinu arajuha, Mooy boo xam ne dafa lafañ ba lafañ bi feeñ, tey da koy soox ba nit ñi ku ko gis xam ne xar mii doxul normal, dafa lagaj. Xar moo xam ne laa taqdiru, mënul dox ci ay tànkam. Su boobaa ci ngirum Malik ak Shafii ñu ne du doy ñu koy tabaskee. Maanaa dafa lagaj, day soox ba fu ko nit seen xam ne xar mi tànk yi jubut, dafay soox. Xar moom, mbokk jullit ñi, dafa bokk ci xar yi nga xam ne sharia dafa dàq ñu tabaskee ko. Juróom-ñeenteel mooy aljazma wa hiya maqtuatul aydi awi rijli, mooy xar moo xam ne tànk yi ci kanam ak tànk yi ci ginnaaw dafa dagg, wala benn ci ñeenti tànk yi dafa dagg. Xar mu ñi amuli tànk kenn du ko tabaskee. Xar moo xamante ne am na ñetti tànk dañoo dagg benn bi kenn du ko tabaskee. Xar moo xam ne ñaar la am ñu dagg yeneen ñaari kenn du ko tabaskee. Xar moo xam ne benn la am ñett yi dañ koo dagg kenn du ko tabaskee. Mooy xar moo xam ne ñaari tànk yi ci kanam, ñaari tànk yi ci ginnaaw dañ ko dagg, wala benn ci ñaari tànk yooyu, moo xam tànk kanam gi la wala tànk ginnaaw gi, dafa am lu ci manqué. Mbokk yi, xar moomu mooy juróom-ñeenteelu xar moo xam ne ci sharia kenn du ko tabaskee. Fukkeelu xar mooy aljaza wa hiya allati qutiat ru'usu duru'iha, mooy xar moo xam ne catu ween yi, cus yi dañ koo dagg, dañoo dagg cati ween yi, cus yi. Maanaam kon xar mu jigéen la, waaye fa muy nàmpalee ñu koy sex foofu dañ koo dagg. Xar moomu, mbokk jullit yi, kenn du ko tabaskee. Kon gis ngeen sharia l'islam, 20 lañ waxoon, 10 ngi nii. Incha allah suba ak jàmm dinañ leen indil 10 yi des, waaye dañu war a veiller bu baax, góorgóorlu. Yàlla lañuy jaamu, kon yàlla suñ koy jox dañ koy jox lu mat. Xar mi nañu fexe bu mu nekk boo xam ne dafa silmaxa, bu mu nekk boo xam ne dafa pat, bu mu nekk boo xam ne làmmiñ bi amul làmmiñ wala làmmiñ bi dafa dagg, bu mu nekk boo xam ne bakkan bi dafa dagg, bu mu nekk boo xam ne amul ay nopp wala nopp yi dañ koo dagg, wala benn ci nopp yi dañ koo dagg, wala noon la mel amul ay nopp complètement, wala dafa lafañ ba lafañ goo xam ne dafay feeñ ba bu doxee ñu xam ko. Yëpp ay xar la yoo xam ne ci sharia dañoo manqué. Kenn ci ñun tey soo doon tudd sa doom doo jënd xar mu mel noonu, boo amoon nangam doo def lu mel noonu. Maadaama yàlla lañ koy jox nag, kon sunu borom subhanahu wa taala moo gën a yey ci lu mat, moo gën a yey ci lu baax, moo gën a yey ci lu rafet. Kenn ku nekk nag ni nga toll ak li nga yéene yàlla, lo foofu ngay génne sa bopp. Ndax yow yàlla lu gumba nga ko yéene, lu lagañ nga ko yéene, lu patt nga ko yéene, lu làmmiñ amul, lu amul ay nopp, loolu nga yéene yàlla. Wala loo xam ne amul ay ween, ween yi dañ koo dagg, loolu nga yéene yàlla. Mbokk yi, ku nekk la nga yéene yàlla, loolu la la yàlla di fay. Lii rek war na leen jàngal histoire Haabil ak Qaabil. Keroog ba kenn ku nekk ne ñu ne leen seet leen li ngeen gën a bëgg ci seen alal ngeen jox ko yàlla. Kii dem jël ci xar yi muy yar, yi muy sàmm bi gën a ngand, mu ne bii laay jox yàlla. Kële dem ca tool ba xool la ca gën a bon nga xam ne dugub yu yàqu la, dara baaxu ci, mu ne lii laay jox yàlla. Yàlla daal di jël xar ma bàyyi lële. Gis nga mu am jafe-jafe. Kon nañu xool, comme dañuy jaamu yàlla, 20 mbir yi benn bu ci nekk su fekkee am na ci xar mi ñu bëgg a tabaskee ñu teg ko, ñu ut beneen bu baax. Wax nañ 10 suba incha allah bismillah ci kàttanu borom bi bu ñu yàlla mayee fanaan ak yeewu.
Ñu indiwaat yeneen 10 yi des. Jazakumullah xeyran, na Yàlla fay leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.